Salaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu 313 digital, nuyu nañ leen bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su nekk ci suñuy interview, donc di waxtaanee tout ce qui est actualité. Alors tey ñu ngi fii ci Grand Yoff, ñëw seet si koo xam ne patriote la, donc bokk ci mouvement bu PASTEF. Alors moom nag mi ngi wuyoo ci turu Aïcha. Donc ce qu'on va faire, dañuy waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité bi. Ku nekk xam na ni actualité bi bokk na ci report des élections ak yu ni mel, waaye li nga xam ne moom moo gën a nekk en vigueur moom mooy dialogue bi nga xam ne def nañ cérémonie d'ouverture bi démb. Laataa ñuy dugg nag ci waxtaan bi, ma bàyyi ko mu nuyonteeg les internautes de 313 digital. Aïcha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Di leen nuyu ku ci nekk turam ak santam. Waa man maa ngi tudd Aïcha, bokk ci Pastef, dëkk fii ci biir Grand Yoff.
Ok, Aïcha bokk Pastef, dëkk Grand Yoff. Li def nag suñu lien donc mooy que ni ku nekk xam na ni 313 tout le temps ñu ngi couvrir wala bokk di ànd ak yéen ci li nga xamee ni moom mooy marché yeeg yu ni mel ak ndaje yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dajaloo di dox seen i doxu ñaxtu. Ci la ñu nag rencontré kii di Aïcha, parce que itam à chaque fois dañuy bëgg ñenn ñi nga xam ne peut-être am nañu ay idées wala bokk elle ou ils sont pertinents, ñu jéem leen a xool fi ñu ne, waxtaan ak ñoom ci yi nga xamante ne nii moom la askan wi di bëgg di dégg. Alors Aïcha, bi ñu waxtaanee ak yow ci marche bi nga xam ne fekkoon nañ la fi fii ci Grand Yoff, mu nekkoon benn marche pacifique, ñu autoriser leen ko, mu nekkoon marche boo xamante ne sincèrement amoon na réussite. Ñu tàllal la suñu micro, waxtaan ak yow, nga sànni ci ay kàddu, waaye loolu dafa exciter les internautes à ce que ñu war a mën a ñëwaat seet si la, fekk si la fii ci sa biir kër, waxtaanaat ak yow ci waxtaan boo xam ne dina gën a dal, dina gën a tey. Tey li ñu bëgg a waxtaanee ak yow mooy démb moo nekkoon cérémonie d'ouverture bu dialogue bi nga xam ne le président woote na ko. Tey ku nekk xam na ni dialogue boobu, la majeure partie des Sénégalais xaaruñu woon loolu ci président. Naka nga gisee bile dialogue nga xam ne entamé nañ ko démb?
Waaw, vraiment maa ngi rafetlu sa question bi. Dialogue bi moom, mën naa wax ni dafa dugalaat Sénégal ci kàmb bi nga xamante ni xamul naka la ñuy def pour génn si. Ndax dafa organiser, dafa ne dialogue, mais lii du dialogue. Lii waa partem la bëggoon a rassembler, xamul lu muy wax ni kaa ma xaama rassembler sama waa parti, mu ne xaaral ma woo dialogue. Moom ak ay complice am, ñii naan soi-disant sëriñ ak soi-disant partisan, mu boole leen ci benn salle ne moom day dialoguer. Te nag dialoguewul ak askan wi, ndax askan wi yëpp ñu ngi woon ci mbedd mi di ko déglu pour xaar mu jox leen li nga xamante ne nii mu nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Waaye wax naa wax a wax a wax ba génnaat ci. Te joxewul date. Waxul kan la élection yi di la ñu war a jàpp datu élection yi. Vraiment tey tristesse la ñu yeewoo, tristesse la ñu yeewoo. Vraiment nit ñi daal jaaxle nañu. Waaw, jaaxle nañu lool.
Tristesse, nit ñi jaaxle. Tey est-ce que yaakaaroon ngeen carrément que le président day joxe date? Parce que tamit ba mu waree joxe date yàgg na. À la place de joxe date, mu woote ci dialogue. Kon je pense que waru leen woon a xaar le président ci ouverture dialogue bi démb muy joxe date.
Mais nag bettuñu, ndax suñu président waxoon nañu ko, suñu président Ousmane Sonko waxoon na ko. Ndax moom dañoo yaakaar ne moom sax wàlliw la, Yàlla daa am lu mu koy dee. Ndax teeloon nañoo avertir ne Macky Sall du jóge ci réew mi tànk xeexuñu ak moom. Ndax Macky Sall xamul dialogue. Macky Sall rapport de force la xam. Te nag ci rapport de force bu mu ñuy woo, bu sàgganee nag dinañ ñu ci fekk. Ndax ñu ngi koy muñal depuis boobu ba léegi, yor sunu datu élection rek bañ ñu koo jox. Lii dafa ñaaw sax ci mim réew. Lu mu bëgg nag xam nañ ko, ñaaw téefam yu ñaaw yu mu def ci biir réew mi, bëgg cee génn, xamul nu muy def ba génn ci. Ndax lii yëpp moom moo ko créé depuis 2021 ba léegi, moom moo ko créé. Di ay sos, ay fen, ay wax naka sudul noonu, ay comploteur, ba ñu dugal Sénégal ci biir guuta gu toll ni ñu ko dugal tey ji. Tey mu bëgg cee génn di woote ay amnistie, waaye na xam ne duñ ko baal. Ndax ñun ñi dëkk ci région Casamance, ñun xam nañu bu baax nit ñi mettit bu ñu fa dund. Suñu frère ñu jàpp rey leen, ñii dañoo amputé seeni tànk, ñii mënatuñu dara. Tey mu xëy tey bëgg ne tey day amnistie. Fii nag lu loxo def loxo mën na koo génnee. Bés bu juumee ba yóbbu loi bi Assemblée nationale ba ñu woote amnistie, na xam ne nguur jeexul te Yàlla dafay soppi nguur. Bés bi nguur bu soppeekoo, loi bi dinañ ko voté waat, Ñooñu ñëpp dina leen traîner en justice. Nañu pare nag, ndax ñu ngi ñëw. Te bu ñu ñëwee, ah déedéet, lépp lu nëbbu woon dana feeñ bu soobee Yàlla. Antoine Diome, ñu ngi lay xaar. Ñaawteef yi nga fi def yëpp, kenn fàttew ko. Bu soobee sunu borom bi, lépp di nga ko diggaaleeg Sénégalais yi. Fàttew ñu de, fàttew ñu, ndax yàggul. Yow nag, boo defee ba def sa loi bi nga xam da nga koy yóbbu suba Assemblée nationale pour ñu voter ko, loo def rek, bu soobee Yàlla, bu ñu ñëwee nañ ko génnee ci barke sunu borom.
Donc mu mel ni cri de cœur la ak itam mi yoo xamante ne nii, je pense que am na lu ngeen xam ci li nga xam ne moo ne ci ginnaaw ay Antoine Diome ñi nga xam ne lim nañ ko. Mu mel ni ay faiseurs de sale boulot ñoom ñoo nekk ci mbir mi jamono ji waral le président de la République bëgg a accentuer wu ci li nga xam ne moom mooy amnistie. Donc loi boobu di loi d'amnistie bi, je pense que bu ko defee, nekkul pour askan wi, nekkul pour ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw, mais lii askan wi yëpp di ruumandaat mooy que ni dafa bëgg a setal boppam ak ay ñoñam.
Waaw, loolu moo am sax. Parce que moom dafa ne bu ñuy jàpp nit ñi, dafa ne nit ñi ay terroriste lañu. Ne nit ñi ay terroriste dañoo dugg ci biir réew mi. Ne ay jihadiste dañoo dugg ci biir réew mi. Yow, ay terroriste dañoo dugg ci biir réew mi, ay jihadiste dugg fi. Ay yow, xoolal bus bi ñu dugal, nee na bus bi dañ koo attaqué fii nii Yaraax. Yow, loolu yëpp nga bëgg tey mu nax saay. Warul nax saay, comme yow dañoo tooñ Sénégal. Yow da nga ne def nga say enquête, Sénégal ci boppam la ñu tooñ, parce que ay amnistie ñoo, ay terroriste ñoo dugg ci biir Sénégal. Mais fexeel nga def enquête, ñu xool terroriste yi fu ñu jóge. Mais yow di nga wax ay terroriste ñoo fi dugg, dem ba tey naan déedéet, da ngay amnistie terroriste yi. Terroriste kenn du ko amnistie. Ñun bu fekkee ay terroriste lañu, nañ ñu enquête, jàpp ñu. Ñun bañuñu ko, mais soxlawuñu amnistie, soxlawuñu ko. Bu fekkente ne dañoo ne waa Pastef ay terroriste lañu, nañ def enquête, enquête yi wane ni ay terroriste lañ, ay jihadiste lañ. Bu ko defee kat, yoon def liggéeyam. Ñun yoon na yoon def liggéeyam. Bu nekkee tort bi ci ñun la, ñu yoon lijjanti ko ak ñun. Bu fekkee nag ñoom dañoo def seeni comploteur, comploté pour ne ñun ay terroriste te nekkuñu ci dara, bu ko defee nag yoon def liggéeyam ci ñoom ñooñu. Ndax yow mënoo ñëw jiiñ lu rëy lii Sénégal, àddina bi yëpp gis ne yow danga ñu koo jiiñ, nga jóg tey nga naan danga ñuy amnistie. Ñun bëgguñu amnistie, na yoon def liggéeyam. Waaw, yow yaa wax, yaa tulli, yaa tëgg ba pare, nga bëgg a jóg tey na dangay baal. Yow koy baal? Yow koy baal? Yow balaa ngaa baale sax, day fekk sax ñu sàkku la ne la nga baal ñu. Mais ñun waxuñu nga baal ñu, na yoon def liggéeyam. Président Ousmane Sonko nee na bu kenn baal kenn. Ku def nañ ko teg ci yoon, ku luubal nañ la teg ci yoon. Ba ci ñu mu bokkal parti sax, loolu la leen wax. Mais ñun soxlawuñu kenn baal ñu, soxlawuñu kenn amnistie ñu, na yoon def liggéeyam. Bu nekkee nag sa bopp ngay protéger, askan bi dinañ ci xam dara, monde entier yëpp dinañ ci xam dara, ndax say vidéo yaa ngi fi, yow ak say policier, yow ak say gendarme, yow ak say nervi. Nervi yi buñ doon génn ci seen permanence bi, ñëpp a ko gis, vidéo yaa ngi fii di circuler. Bu fekkee ne da ngay amnistie pour baal nit ñi, ñun soxlawuñu ko, na yoon def liggéeyam.
Est-ce que du dafay jàpp ne waa Pastef yëpp ak patriote yëpp, li ñu bëgg actuellement mooy le président Ousmane Sonko génn, ba mu jàpp ba mu yaakaar ne bu ne damay amnistier rek, ñëppay d'accord ci loolu pour liberté le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye? Est-ce que du loolu la foogoon?
Waaw, loolu la foog. Daa yaakaar ne bu baalee, bu nee man baal naa Ousmane Sonko pour mu génn rek, ñun dañuy tàccu rek dem. Ñun lu ñuy toppee Ousmane Sonko du jëmmam. Ñun Ousmane Sonko, projet bu mu ñu wan moom la ñuy topp. Ñun topp ñu Ousmane Sonko ngir jëmmam. Ousmane Sonko projet la ñu jaay. Tey jii tey bu jëlee projet bi teg ko ne andi ñu jëmmam, dañuy bàyyi jëmmam dem topp projet bi, ndax ñun projet la ñu Ousmane Sonko jaay. Ousmane Sonko nag dafa taxaw wax ñu moom nguur yitteelu ko, moom na projet bi dox. Comme projet bi nag tey Jomaay moo ko porté, ñun ci ñu ngi ci ginnaaw Jomaay, ndax Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Tey jii tey bu Ousmane tey nekkee tey ci prison bi, Jomaay la ñuy porté ba biir palais, incha Allah, bu ko Yàlla tuddee. Te Jomaay bu nekkee bu ñu porté Jomaay ba mu dem ba nekk président, loolu kay safuti wax, Ousmane Sonko day génn. Ñun daal nañu tëggal suñuy élection rek. Mën na faa bàyyi sax Sonko. Na ko bàyyi ca prison ba. Détenu yu mu génnee woon, na jàppaat ñëpp. Moom na jàppaat ñëpp, nañu jox suñu datu élection la ñu bëgg. Nañu génnee suñu datu élection, bu soobee Yàlla détenu yi dinañu génn. Ousmane Sonko dina génn bu soobee Yàlla, justice def liggéeyam.
Sunu justice bi nag, ñu rétablir ko, mu teguwaat ci yoon. Su policiers yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd mi di dóore ak nervi yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi di dóore, nañu pare, nañu pare de, ndax lii duñ ko bàyyee ni mu sedd. Injustice nag yàgg naa am ci Sénégal. Ku président bu ñëw, balaa ngaa dem nga amnistier, mais bii moom du yomb. Bii kenn du ko amnistier. Bu defee loi ba voté ko, loi moo koy andiwaat bañ tegaat leen ci raay, ndax Sénégal dafa war a tegu ci raay. Xoolal tey sunu yaay Amy Dia mi nekk ci prison bi, ñu tëj ko fa, mu am fa un an et demi, deful waxul lu dul xale bu ko laaj xaalis. Muy yow 50 000 lu mu mën, 50 000 yu mu wax, lu ñoom lu ñu wax ni ci 50 000 yu mu yónnee xale yi pour xale yi def ci ay cocktail molotov. Yow 50 000 lu mu mën a jënd? Ba tey ñu jàpp tey sunu yaay Amy Dia, dugal ko ci biir prison bi. Ba tey ñu ne tey dañ koo génnee, yóbbu ko hôpital parce que dafa am malaise. Lii dafa ñaaw. Macky Sall xanaa moom jigéen juru ko? Macky Sall xanaa amul ay jigéen? Ñi ne ci prison bi, jigéen yi nekk ci prison bi sonn nañ. Yow da ngay gis ku bàyyi doom. Yow xoolal ñu jàppoon fii nii Médina. Liir la bàyyi, liir bu am 6 mois, parce que deful dara lu dul porte à porte la doon def pour sensibiliser nit ñi pour ñu dem jëli seeni carte d'identité. Kooku ba léegi mu ngi prison. Xam nga ni lii dafa ñaaw ci mim réew, réew mi nga xam ne dañ ne ay réewu jullit lañu. Ñun dañoo dem sax ma ñun xamatuñu sax fu ñuy teg suñu tànk. Ah, yow da ngaa bëgg a réconcilier nit ñi, ba léegi yaa ngi jàpp Ngagne Demba Touré, ñibbi si barki Dembo Ndiaye, nga jël ko ne ko ràpp ci kaso bi. Mu toog 6 weer gisul doomam, doomam bu am 1 an 6 mois, xaw ma 3 ans, nga jàpp ko delloowaat ko ci prison bi. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw ci mim réew. Waaye bu soobee Yàlla, lépp dana teguwaat ci raay su kàttanu sunu Borom.
Ci kàttanu sunu Borom. Donc dafa mel ni fi mu nekk nii, li nga xam ne moom la ñu war a wax bëri na ci injustice beeg loi d'amnistie beeg yu ni mel, mais dañuy ñëwaat ñu tegaat loxo ci dialogue bi tey. Est-ce que ñi nga xam ne ñoom la ñu gis ci dialogue bi nekk nañ ay nit ñoo xam ne dialogue bi concerné na leen sincèrement?
Waa yow boo demee ba paa yi nga xamante ni jeexal nañu, seen benn tànk mu ngi ci biir àddina, beneen baa ngi ci biir bàmmeel. Ñu ne tey ñoom ñoo war a taxaw tey pour wax tey ci avenir u xale yi, man daf may jaaxal. Ndax xale yaa ngi fi mature, xam fu ñu war a teg seen tànk. Ñu jël paa yi nga xamante ni seen wàll wéy na, ñu jël leen rassemblé ci benn salle, ne leen ñoom ñoo war a définir avenir u Sénégal. Man loolu vraiment daf may jaaxal. Daf may jaaxal loolu ci mim réew. Mais nag ñoom war nañoo xoolaat bu baax seen toogin, ndax yow depuis 60 ba léegi, nguur bu ñëw nga ànd ak moom. Ànd ak Senghor, ànd ak Diouf, ànd ak Ablaye Wade, ñëw tey nga ànd ak Macky Sall, ba tey nga ne yow yaa bëgg a définir avenir u Sénégal. Mais dafa ñaaw sax pour ñu woo leen. Te xoolal kàddu yu ñu jël, man kàddu yu ñu fa doon wax, ku ci mel ni Ahmed Khalifa Niass. Mu naan président fii ba 2024 nga war a def passation yow ak ki la war a remplacer. Ci kilifa bu toll ne moom, ñoom nee na moom kilifa la. Ci kilifa bu toll ne moom, xale yi sax dañoo dem ba nawlootuñu kilifa yi, parce que seen waxi démb ak seen waxi tey boo ko tegee, c'est diamétralement opposé. Xam nga ni lii dafa ñaaw ci mag yi nga xamante ni ñoo war a jox xale yi. Xale yi ci ñoom la ñu war a jël référence. Ñoom tey bu ñu demee tey ba ne xale yi tey seen kii dafa yàqu, mais xale yi ci mag ñi lañ gis. Yow mag bi nga xam ne dangay wax tey, wax suba, bu ñu méngalee sa ñaari wax yi, benn du nuroog moroomam. Xale yi bu ñu waxee ñu ne xale yi teguwuñu ci yoon, wala xale yi duñ dee wax dëgg, wala xale yi dañuy saaga mag ñi. Mais mag bu teguwul ci yoon, xale xool ko ci ay bët ne ko: "Hee, sa wax yi nga wax teguwul ci yoon." Loolu mooy xale bu indiscipliné wala xale bu yaruwul? Déedéet, man gëwuma loolu, parce que mag ñi ñoo teguwul ci yoon. Moo tax xale yi bu ñu leen bëggee recadrer, ñu ne xale yi teguwuñu ci yoon parce que dañuy gàgganti mag. Mag dañ koy gàgganti kay. Mag bu gàggee ci mbooloo, xale da koy gàgganti. Man loolu laa xam man.
Donc Ahmed Khalifa Niass, comme ni nga ko waxee, moom itam est-ce que du intérêt moo nekk ci nguuru Macky Sall ba tax mu ñëw appuyer li nga xam ne moom mooy décision le président Macky?
Waa Ahmed Khalifa Niass nag noonu la mës a mel. Moom nguur rek lay àndal. Ahmed Khalifa Niass moom noonu la mës a mel, moom nguur lay àndal. Moom du mës a opposé wu. Moom nguur bu toog mu ànd ak moom. Nguur bu toog mu ànd ak moom. Ndax lan? Ndax bañ a ñàkk, ndax bañ a souffrance lay bañ, souffrance lay bañ. Ndax moom yaakaar na ne bu àndee ak nguur rek da koy fen pour mën a jot ci nguur gi.
Moo tax à chaque fois saa yu àndeek nguur du ko wax dëgg. Gisoon nañ fi mu àndeek Ablaye Wade, ñoom ñoo doon poussé Ablaye Wade pour mu am deuxième, troisième candidature am. Ñoom ñooñu tey ñoo wër tey Macky Sall tey pour ne ko waaw, mën ngaa toogaat ba 2024, ba 2027. Ñoom ñoo fi doon ruube noonu Ablaye Wade. Tey Ablaye Wade tey toog na, ñoom ñëpp bàyyi ko ànd ak ñoo ànd ak Macky Sall. Te Macky Sall mu doon opposé wu, ñoom ñoo fi doon xas. Ñoom daal dañoo cohérent wul dara. Ndax seen waxi démb ak seen waxi tey, boo leen boolee, wax yi du doon benn. Kon kooku war ñoo yàgg lool lool ci ay débat moom. Waaw, war ñoo yàgg trop ci moom. Ndax jaruñu ko.
Alors présence Coumba Gawlo tamit ci dialogue bi, noo ko gisee?
Waaw, moom nag damaa gis ni moom chaque dialogue day dem. Ndax bële passé demoon na, bii dem na jël parole ndeysaan ba woy fa. Mais mënoon naa xool suñu kilifa yi fa nekk balaa mu faa woy. Ndax woy dafa am fi nga ko war a defee ak fu nga ko warut a defee. Mais ñoom nag dama leen di comprendre, ndax mën na am seen métier moo demee noonu, ndax seen liggéey doxul. Comme seen liggéey doxul nag, ci homme politique yi lañ mën a jëlee seeni fonds. Waaw, moo tax moom mën naa koo comprendre tuuti.
Comprendre mu ngi noonu. Alors Aïcha, li nga xam ne moom moo tiitaloon askan bi yëpp muy que bu fekkee ne dialogue bi dafa am ba jeex te benn décision rek jub fa, comme quoi que ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky rek ñoom ñoo nar a dem ci dialogue bi, parce que opposant yëpp nee nañu du ñu dem. Mais gis nañu ne tey am na ci yenn ci ay kàddu yu fa jóg démb, ñu ci mel ni suñu mbokku catholique yeeg suñu mbokku ibaadu yi, ñoom jël position xamal le président de la République ne ko élection mën na am avant le 2. Loolu itam nekk na loo xamante ne ni peut-être xaw na remonter moralu askan bi.
Waa, loolu remonté na sunu moral tuuti. Tuuti nag.
Tuuti.
Waaw, remonté na sunu, waaw.
Avant ngay développer ci loolu, lu tax tuuti?
Parce que Macky Sall mooy ki nga xamante ni du déglu. Du déglu nit ñi. Yow da ngay xool rek bu sunu mbokku chrétien yi jëlee kàddu ba commencé wax, mu commencé koo biiñ di ko di mermerlu daal. Di wan ni moom kooku lu muy wax intéressé wu ko, waaw kay, safu ko.
Kon xanaa kay loolu kay nekkatul dialogue bu fekkee ne am na ci ñenn ñuy wax te li ñuy wax safu la, intéressé wu la, je pense que loolu nekkatul dialogue.
Merci. Déedéet, loolu du dialogue. Loolu communauté internationale bi la bëgg a wax ni ñun peuple bi suñu boppam, opposition bi ci xam ñoo juboowul. Macky Sall loolu la bëgg a wone. Léegi fu mu nekk ni arbitre la bëgg a doon, te ñun xam nañ ne du arbitre, parce que lii yëpp moom moo ko créé. Moom moo ñëw créé report am. Ba pare tey mu jóg tey ne moom mooy andiwaat dialogue pour créer waat, pour mën a joxante waat date. Te dafa ñaaw sax yow nga woo ay kilifa, ay kilifa toog, nga ne leen waaw, dama leen woo pour dialogue, mais li ngeen fi joxe comme solution, loolu duñ ko appliquer. Waaw, ba pare ne leen waaw, élection yi su ma neexee ma toog sama bureau jàpp ko, parce que datu élection yi man maa koy définir, man maay décret bi, man maay joxe décret pour élection mën a am. Yow kay kon jaru ngay woote dialogue.
Vraiment.
Ndax yow boo toogee ba naan man décret bi man maa koy joxe, maa koy signé pour que élection mën a am ci mim réew, te date bu ma joxee ñëpp date boobu la ñuy ci la ñuy rangé wu, kon yow jaru ngay woote dialogue, parce que ñi nga sikkal dialogue sax respecté woo leen. Ñàkk respect fa la commencé. Jàngu bi nag vraiment ñun dañ leen di encourager, ndax depuis le début ñu ngi ci ginnaaw population bi. Depuis bi rapport bi commencé ba léegi ñu ngi ci ginnaaw population bi, ne président Macky Sall war ngaa def élection yi balaa le 2. Te sunu mbokku Ibadu Rahmaan yi ñëw tollanti ko. Gis nga sax bu sunu mbokk Ibadu Rahmaan bu mu ko doon wax sax, ñoom ñu ngi naan dañuy corriger sunu mbokk mi. Te sunu mbokk bi xam bu baax lu muy wax. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Ndax dëgg dafa jafe ci mim réew. Dëgg ci boppam moo jafe ci mim réew. Ba sunu yenn kilifa diine sax dañoo néega wax président Macky Sall dëgg. Ndax bañ Macky Sall lu mu leen di jox mu téye loxoom. Mais nag fii Yàllaa fi ne. Am Yàlla, Yàlla mooy buur. Ñàkk Yàlla, Yàlla mooy buur.
Donc comme ni nga ko waxee, am Yàlla, Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla, Yàlla mooy buur. Tey ñu bëri ŋàññi nañ suñu kilifa diine yi nga xam ne tey waroon nañoo jóg décanter situation bi, waaye kenn déggu leen ci benn yoon ñu génn wax loo xamante ne peut-être dina indi apaisement ci datu élection bi nga xamante ne nii moom la askan wi yëpp di réclamer. Donc am na loo xam ne itam mooy que tey bu fekkee ne am na opposition ci biir dialogue bi, ñii nee nañ lii, ñii ne lee, décision mënul génn ci dialogue bi kon.
Déedéet. Dialogue bi décision mënu cee génn. Moom sax bu muy tëj dialogue bi sax wax na ko, nee na waaw, ministre de la Justice Ak ministre de l'Intérieur moom lay woo, ñoom ñooy eggali dialogue bi. Bu ko defee ñoom ñu définir pour génnee datu élection bi. Te ba pare mu ngi naan waaw, dañuy sóoraale datu comme weeru koor bee ngi ñëw, dañuy xoolaale naka la ñuy éviter weeru koor bi, éviter waale xam naa Korité ak Tabaski yi di ñëw ba ci Tam Xarit sax.
Mais loolu ça n'a rien à voir, je pense, pour man. Ci ay date.
Déedéet, pour moom la, pour date bi mën a gudd, pour date bu ñuy mën a jàpp mu mën a gudd. Comme 15 décembre la ñu waxoon. Conseil constitutionnel mu ne ko déedéet, mënta nekk. Léegi fu mu nekk nii pour bëgg a yokk mandaam, léegi loolu yëpp da ko cee bëgg a dugal. Mais ñun weeru koor tax te terew ñoo campagne. Weeru koor te ñun sax campagne nañu sax ba pare. Moom bu newoon suba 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 na élection yi am suba, ñu gagné ko dès le premier tour. Bu newoon suba datu élection yi na doon suba, coalition Diomaye Président da koy gagné dès le premier tour, incha Allah.
Incha Allah. Alors comme que bu dialogue bi amee te décision jógu fa, waxoon na ko bi muy doog a bi muy bi coow li bare ne day jël décision bi delloo ko Conseil constitutionnel. Tey est-ce que bu ko delloowee Conseil constitutionnel, yaakaar ngeen ne Conseil constitutionnel dina ñëwaat ci faveur askan bi?
Waaw, man nag am naa ci yaakaar. Waaw, am naa yaakaar ni Conseil constitutionnel dina wax droit rek ci Macky Sall lu mu ko war a jox nii. Ci décision man sax yaakaar naa sax balaa Macky Sall di ko jox décision, moom war naa mën a génn recadré waat Macky Sall. Parce que Macky Sall du buur, ñun nekkuñu royaume. Ñun nekkuñu nguuru royaume. Man yaakaar naa ni fii ak fan Conseil constitutionnel du ko déglu. Mu Conseil constitutionnel dina génn joxe décision ne Macky Sall na organiser ay élections avant le 2. Man loolu laa yaakaar man. Parce que Macky Sall bu ñu ko bàyyee nii muy dem, dina yóbbu Sénégal ci guuta te duñ ko nangu. Ñun population Sénégal duñ ko nangu. Duñu toog nag croiser les bras, dañuy xaar ba le 2, xaar ba le 2, xaar ba le 2. Le 2 ñëw ne këtt ne jonn suñu kanam, duñu xam naka lañ koy régler. Conseil constitutionnel nag moom la ñuy woo. Comme moom moo féete kaw ñëpp, même président de la République moom moo ko féete kaw. Na génn nag léttuñu baa mu firiñu. Mu recadré Macky Sall, tegaat ko ci raay bi, ndax Macky Sall dafa wàcc raay bi. Dafa wàcc raay bi. Duñu xaar nag ba le 2 ba mandaam jeex, comme nu muy taafantaloo ne waa le 2 damay dem, le 2 damay dem, le 2 damay dem. Daa demul fenn. Affaire bi discours kese la koy def. Waa le 2 bu jotee damay dem, waaye duma démissionné. Yow bu ñu deful ay élection, démissionné woo, yow nooy demee?
Surtout.
Yow nooy demee? Yow organisé wu ay élection pour beneen président ñëw succédé la. Yow nee nga yow doo démissionné, kon yow nooy demee? Yow kay bu ñu xam boo bëggee ne nit ñi xam ne dangay dem le 2, joxeel date, nit ñi xam ne kat fii ak le 2 yow pare nga pour dem. Mais le 2 damay dem, le 2 damay dem, damay dem, damay dem, te demuloo, te définiroo dara li nga xamante ni war naa jàpp ne yow dangay dem. Damay dem, du ma démissionné. Le 2 damay dem, le 2 du ma démissionné. Xam nga ni ñaari wax yu bokkul yooyu tamit ah.
Pourtant xëy na nit ñi ñoo déggu rek, mais wax na ko ci ay kàddoom, parce que nee na mënul dem bàyyi réew mi noonu, foog mu teg réew mi ci ay loxo. Kon le 2 bu jotee te demuñu élection, donc du dem bàyyi réew mi noonu, faaw loxo yi mu nekkoon ci la réew mi di nekk ba tey.
Waaw, moo tax nag fu mu nekk nii day ne man le 2 sama mandat day jeex, te bu mandat bi jeexee damay dem. Xam nga loolu la bëgg a gëmloo nit ñi. Bu ko defee ku bëgg a génn rek ñu ne la déedéet, demal toog, Macky Sall nee na le 2 day dem. Te yow organisé woo ay élection, wax nga ci say wax ne yow doo démissionné, te ba pare nag foo toog di ñu tànqal ne le 2 damay dem, le 2 damay dem, te yow définiroo dara li nga xamante ni le 2 bu jotee da ngay dem.
Doy na waar.
Ay kàddoom nag kenn du ci dóor sa doom, ndax yàgg nañoo wax muy dañ. Yow nga jiite yow 18 millions de Sénégalais, ñu jël la teg la ca kaw. Yow saa yoo waxee sax, boo tiimee sa doom ne ko Macky Sall lu mu la wax lii la wax, sa doom ne la déedéet ma maman, Macky Sall lu mu wax du am, parce que loo wax génnaat ci loolu dafa ñaaw ci mim réew.
Doy na waar. Alors sama dernière question ak yow, bu leen fàtte les internautes, ñu ngi jàkkaarloog Aïcha, donc nekk membre bu PASTEF, patriote pur et dur la ñuy waxtaanal actuellement, ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ne actualité la. Dernière question bi mooy tey, est-ce que le président, comme li mu wax ne du àggale dialogue bi, da koy jox ministre de la Justice bi nga xam ne moom mooy Aïssata Tall Sall, kooku itam yaakaaru leen mu ñëw gën a compliquer l'affaire yi? Parce que moom it gis nañu ne moom dafa rangé wu carrément carrément ci ay décisions le président.
Waa Aïssata Tall Sall moom ak Ismaïla Madior Fall ñoo yem si say neuf lañ. Ndax ñoom ñaar ñoo war a àggale dialogue bi.
Dialogue bi.
Affaire bi sax ay ree la ma def, ndax Ismaïla Madior Fall bu xëyee tey mu wax lii, bu subaa mu waxaat leneen. Moom kenn xamul lu mu jàng fu mu ko jaar.
Moom lu mu jàng, kenn xamul fa mu ko jaar. Amphithéâtre war nañ leen a tëj, ndax nit nag boo jàngee ba am yenn diplôme, dem bay jàngale. Yow boo waxee sax, ñu jàngul sax dañuy xam ne yow li nga wax du dëgg. Mais dafa ñaaw ci mim réew. Ki nga xamante ni référence nga ci dëkk bi. Yow boo daan wax sax, ñi nga xamante ni sax amuñu diplôme sax dañuy toog di la déglu. Mais boo demee ba boo waxee sax, nit ñi bu ñu ñëwee taal seen télé gis la nga toog, dañuy ciy fatu dem. Dafa ñaaw ci mim réew. Léegi nag kooku la ñu war a jox tey, ñoom ñaar la ñu war a jox tey pour ñu àggale yow yaay dialogue bi pour mën a génnee date. Te xam nga ni foofu date du fa am.
Ah bon?
Déedéet, man damaa gëm ni date du fa am. Comme ni ñu waxoon rek, dañ koy pousse fii ak décembre wala ñu pousse ko fii ak 2 ans. Sama njort daal, bu ma naxulee, defe naa fa lañ jëm de.
Fa lañ jëm ak moom.
Waaw, fa lañ jëm ak ñun, te nag duñ ko seetaan.
Ok, léegi question bi jeexoon na sax, waaye pour nga defal ma benn analyse rek ak sa xalaat, lan nga xalaat ne moom moo tax tey le président bëgg fi toog? Lan la quoi, lan moo tax? Bëgg nguur la, Rëgu nguur dafa neex wala c'est quoi le problème?
Ragal Jomaay. Ragal Jomaay.
Genre dafa jàpp ne bu Jomaay nekkee président daf koy poursuivre.
Bu baax.
Ok.
Xam nga ni dañoo ne sax Sonko dafa écarté Sonko. Te xamul ne Sonko dafa baax. Sonko ku baax la, amaana sax moom bu ñëwoon. Waaw, mu ne comme moom président, ancien président la, du ko topp. Mais Jomaay xale la. Te deretu xale mooy daw si yaramam.
Dégg naa dafa sadik de.
Maa la wax lii, moom kay gat sa gat sa bu mu doon bañ. Ci Jomaay mii la koy gisee.
Ci Jomaay la ëpp.
Waaw, ci Jomaay la ëppee. Li xale yi di wax rek, ñeme Yàlla ragal Jomaay. Macky Sall daa ñeme Yàlla ragal Jomaay. Moo tax mu bëgg a toog ci élection, moo tax mu bëgg a toog, bëgg fee jóge. Ndax bëggoon naa dem moom, waa Pastef bu ñu amul woon candidat, kon organisé woon na élection yi depuis le 25 février bi passé. Mais bu Conseil constitutionnel waxee ni Jomaay day bokk, Macky Sall daa tremblé, xamatul fu muy teg tànkam, nelawatul ba yandoor. Ndax lan? Ndax Jomaay bokk na. Mu ragal Jomaay nag, ñeme Yàlla, ne élection yi duma ko organiser tant que Jomaay a ngi ci biir, parce que bu ñëwee sama ginnaaw du sedd. Waaye nag Samba mënul kanamam mën ginnaaw mënta nekk. Moom kay li ci sa kanam ñaawal nga ko ba mu ñaaw, mais nag li ci sa kan, li ci sa ginnaaw, Jomaay bu ñëwee dana la traîner en justice. Ñaawteef yi nga fi def yëpp, bu soobee Yàlla di nga ko njëkk a fay fii balaa ngaa dem wuy ji suñu borom.
Ay ca yàlla na yéex, quoi qu'on puisse dire.
Du ma ko wax.
Waaw, déedéet kay, yàlla na ñëpp am jàmm. Alors Aïcha, ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi ñuy seetaan ak sa mbokku patriotes yi.
Waa, xanaa jàpp rek taw a bàyyi. Waaw, jàpp rek taw a bàyyi, ndax vraiment yéen tamit 313 kontaan naa ci yéen. Waaw, ndax depuis keroog ci rassemblement bi yéen ak ñuy topp. Yéen ak ñuy topp de boobu ba léegi bàyyiwu leen seen loxo. Kontaan naa trop ci yéen. Liggéey bi daal yàlla na jëm ca kanam. Yàlla na ngeen dem ba ubbi ay télé yu baree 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 bare. Bu ko defee sax ngeen jël ñu am xëy.
Waaw, surtout non, incha Allah bu Jomaay ñëwee, comme ni ngeen koy waxee.
Bu soobee Yàlla, waaw, ñu ne télé 313 taxaw na.
Surtout ça.
Waaw, Aïcha ngi fay xëy.
Incha Allah, tout est possible, mën na nekk. Donc kontaan nañu bu baax a baax ci disponibilité bi, Aïcha. Di la jaajëfal, di remercier les internautes de 313 Digital. On était avec Aïcha, donc nekk patriote, nekk membre bu PASTEF. Alors merci beaucoup à vous les internautes. Ñu leen di fàttali ngeen di abonné tey bës ci cloche notification bi pour être notifié. C'était sur 313 Digital. Merci beaucoup.
Allez, merci.